من بعد عنهم.
مدى الخبير.
Boulangerie Borom Jalab mi ngi ci digg diwaanu Diourbel Label. Yitteem yépp di defar mburu mu baax ngir aw askanam. Boulangerie Borom Jalab mi ngi ci quartier Escale, jàkkaarloo ak CNCA. Ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci téléphone ci 77 563 54 02 wala 78 016 77 62. Ngeen laajte Xadim Silla wala Cheikh Fall. Boulangerie Borom Jalab dina defar pain chaud 24 heures sur 24, pain baguette double kilo, ñu gën ko xam ci gazama. Dina defar demi pain camp, dina defar aussi ay kilo. Boulangerie Borom Jalab yemul foofu, ndax ubbil na leen ab pâtisserie ci wet gi. Pâtisserie bi mën ngeen a jokkoo ak gérant yi ci 77 149 35 75 wala 77 130 07 82. Ngeen laajte El Hadj Mboup wala Awa Mbow. Côté pâtisserie bi am na pain au lait, pain coco, cake, pain chocolat, dakaroise, pain raisin, pain croissant. Boulangerie Borom Jalab fàttewul aussi ñi nga xam ne dañooy def ay anniversaire ak i xeetam, ndax dina defar gâteau anniversaire. Boo amee cérémonie aussi, mën na gàddu commande bi, defal la ko ca nam waree. Ngir yaatal liggéey bi nag, boulangerie Borom Jalab ubbil na leen beneen boulangerie ci Kër Cheikh, tudde ko boulangerie Sëñ Amdi Xadi. Ngeen mën a jokkoo ak gérant ba fa nekk ci 76 256 52 55. Ubbi na beneen ci HLM, tudde ko boulangerie Serigne Mbaye Sarr. Ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci téléphone ci 77 744 53 90. Boulangerie Borom Jalab, personnel bu qualifié, man seen liggéey, maandu, mën a masla. Boulangerie Borom Jalab moo leen di ñaanal kooku jàmm ak salaam. Boulangerie Borom Jalab moo leen di may seen fulkul mashxoon bi dotti ko fii ci Buxtaan mu baax ak di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murit, mu yàgg fi lool, ànd ak wér.
على خير منعم ولا أشتكي للقلب.